Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci coowal Coupe d'Afrique bi nga xam ni mi ngi bëgg a dépasser ay limites. Du ma ñëw ci cadre xaraam ak dagan ci wàllu sport. Li ma mën a wax daal mooy jullit à un certain âge am na xëy na marge de tolérance buñ koy mën a may xale, waxambaane toll ci am doole, am kàttan. Waaye dafa am foo xam ni boo fa tollee war nga commencer di sublimer. Boo commencé 35, 40 ans jëm kaw, su dee jullit gi dëgg la ci yow, war nga tàmbali di seet ay jëf ak i wax ak i activités yoo xam ni yii daf lay gën a jegeel sa boroom, yi nga xam ni yii dafa doon xajamal sa digganteeg sa boroom, nga koy tàmbali di ko moytu, di moytu lu lay perte loo temps, di seet lu lay yokkal sa temps, nga koy jëfandikoo ci lu lay gën a yokk ci sa diine, yokk la ci sa réew. Wàll woowu nag duma ci sori, foofu laa ci yem. Incha Allah du ñàkk danañ ci mës a xóotal. Fi may ñëw mooy ci coow yi nga xam ni ay gisaanekat la, ay nit ñoo xam ni ñi li leen war mooy ragal Yàlla, wala boog su fekkee ne ragaluñu Yàlla sax, ñu ne ah, respecté leen ñi ngeen nekkal ci réew mi, bu leen fowe xelu doomu aadama yi. Am na loo xam ni yabeel la, yabeel la. Fan ngeen féetale Yàlla? Da ngeen di jàpp ne Yàlla moom ab surga la bu nekk ci seen biir kër, ngeen koy defloo ak di ko defloo, di ko ak di ko bàyyiloo. Kon suñu borom daal moom amatul coobare, amatul dogal, amatul kàttan. Respecté leen nit ñi nag moo gën. Na ngeen respecté nit ñi, parce que nag nit ñi am nañu xel di ko jëfandikoo. Xam naa ne yéen sax ragal Yàlla bokkatul ci seeni mbir, ndax yéen rocci nañu ak ragal Yàlla bu yàgg ci yéen. Yéen kéeféer ngeen gën a jege, kéeféer moom ngeen gën a jege. Li may wax nag, boroom xam-xam yi ñu ngi may dégg. Ñu nekk ci ay gisaanee ki tandalee ki nattalee ki dóor, kéeféer la ñu gën a jege. Aliyaasu billah, benn tarxiis rek nga dugg ci biir kéeféer, ngëm zéro. Ndax nag nit ki ku xalaatul dee, xalaatul bàmmeel, xalaatul bés penc ma, mais kooku ay waxam jaruta wax. Li Alxuraan di wax, xadiis di ko wax yépp, safu leen, safu leen, yitteelu leen. Yéen daal wut àddina rek mooy seen yitte. Kenn yéenewu leen lu bon, waaye jaar ngeen yoonu texee di woo xam ne wii bu ngeen ko wàccul da ngeen ca àgg, da ngeen àgg ci texee di dëgg-dëgg texee di. Ndax nag texee di mooy mujj gu ñaaw fii ci àddina, dajeeg sa borom mu tàbbal la biir safara di la xambe. Te loolu ci yoon woowu ngeen jaar. Am na ci ku ma dégg, kilifa goo xam ne gi kilifa diine la, moom la bopp jàppe boppam, moom la jàppe boppam, muy taxaw di wax naan bit bu ñu rawaan dugal. Bit bu rawaan di dugal mooy lan? Bu fekkee ne rawaan ay dugal rek kay, xanaa kay da ngeen di dem Coupe du monde. Kon dama ni am na loo xam ne yëpp nit ñi la, am na loo xam ne yëpp nit ñi la. Dégg naa ko sax mu wax ba ni moom ku tedd ki mooy wax ci moom. Dama ni ku tedd ki bu doon wax du wax football, loolooy li gàtt. Moom Sëñ Tuubaa daal la mu doon wax, ba mu koy wax moom wa ñëpp dégg nañ ko. Heureusement ba nga xamee ne Sëriñ Tuubaa am na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut. Sëriñ Tuubaa am na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut. Yonent bi bindul ci loxoom, dañ ko daan bindal, di ko bindal Alxuraan, ñuy bind aaya yiy wàcc, ay waxam ñàkkul ñu ko mémoriser ci seen xel, waaye daawul bind, bindaluñ ko ci jooje jamono. Xaadim Rasul loxoom bu tedd ba la doon binde, ci arab la bind bu leer naññ, boo xam ne bii amul lu lënt, waxul dara lu lënt. Kon kooku jël ay wax di ko ko askanale ba pare naan moom ci may waxe ci place am wala mooy waxe ci sama place, kooku nag yow la engagé. Waaye nit ñi ñoom kenn du foowe seen intelligence, kenn du foowe seen intelligence. Te am na loo xam ni man jàpp naa ne nit ki buy janoog ay nawleem di leen ko wax, ñaar dal na ko wala benn, benn ci ñaar yooyu. Dof dëgg mooy janoog nit ñi jàppe leen dof. Dof mooy janoog nit ñi jàppe leen dof. Ku jaxase am xelam, jëfandikoo luy jaxase am xelam, mooy janoog nit ñi yaakaar ne yaa leen ëpp xel, jàpp ne yow yaa leen ëpp xel. Football bi dara nekku ci, tuuti àddina newu ci, tuuti àllaaxira newu ci. Fii le ministre des sports taxaw ne 3 milliards mooy li siiw de.
Def nañ ko ci Coupe d'Afrique bi, 3 milliards de francs CFA. Te moom coupe bi 4 millions bu dellu see waax, bu delloo 4 millions de dollars, d'euros la. Mooy lan? 3, 2 matul 3 milliards yooyu, 2 milliards 600 millions. Moom coupe bi bu ñëwoon 2 milliards 600 millions. Kon de loolu la ñuy wax xanaa jëndee ñett jaayee ñaar, torox te ndóol. Loolu moom bariwul njëriñ. Coupe boo xam ne bii coono beeg riir meeg mbamb meeg lépp nga jël alalu réew mi def ci te andilu la yow la nga xam ne moom nga ca defoon, loolu pertement la. Ponkalu magum jëmm nag mu jënd marchandise am di ko jaay, jënde ko 3 dërëm di ko jaayee 2 dërëm, tant pis pour lui. Li may tëje sama wax nag, waxoon naa ci bu yàgg, moo tax bëgguma cee dellu si, waaye dana soxla tuuti leeral. Waa Jamra, dégg naa leen fii ñuy wax naan imaamu baar ba, waxoon naa ko fi. Imaamu baar boobu ba tey leeraluñ ko, mooy kon ay sos la woon, dañoo sasol ay nit. Imaam baar moom, imaamu Grand Yoff yépp ñoo waroon a àndandoo ñoom porté ko plainte, ñoo waroon àndandoo porté ko plainte. Ñàkk nañu ba fayda ci seen bopp, kooku ñoom la engagé. Taxaw nañ fi di wax naan xam nañu liste góor jigéen ñi, nangam nangam nangam. Mani bu ñu xamee liste góor jigéen ñi, xanaa kon ñoom dañ cee bokk. Wax ji mooy loolu, ndax nag liste góor jigéen ñi nag exhaustivement nga xam ñëpp, loolu moom ku ca bokk rek ko mën. Ñoom ñu ñëw xam la, nga xam leen, ñu bind la. Dama ni am na loo xam ni yëpp nit ñi la. ONG yi, ku ne xam na ni ñuy fonctionner, ku ne xam na ni ONG fonctionner. Am na ONG macha Allah yoo xam ne ñi ngi ci Sénégal di liggéey liggéey bu rëy ci vaccination, ci paludisme, ci leneen, ci leneen, ci yu baree bare yoo xam ne yi macha Allah loolu am na njëriñ. Waaye am na ñoo xam ni wax képp la ñu bëgg a def liggéey, wax riirandoo, parce que seeni bailleur noonu la ñuy fonctionner ak ñoom. Il faut nga apparaître coowandoog nit ñi. Fii lañ ko fi defoon ci coowu xel la war di livre bi ba mu génnee Sénégal, ñoom Jamra ñoo ci jóg di wax. Liiruñu livre bi, defuñu effort comprendre ko pour mën a tontu ci. Ba tey man sama tontu daanaka pare na, daanaka pare na. Xel la war di en personne laa koy yónnee moom, parce que moom la concerné. Te it danaa fexe nu ma mën a publier fa mu jaar ba publier, danaa publier. Mais loolu moo doon travail intellectuel bi waroon ñëpp nag ci livre bi. Ñoom ñu taxaw fii coow ba ñu jëlee ko librairie Quatre Vents, génnee ko. Dégg naa ci sax lakk ak leneen. Dama ne yàpp ngeen nit ñi, may leen nit ñi jàmm, may leen nit ñi jàmm. Njabar gaa ngi toj réew mi ak ceet ak dóor ay marto. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.